Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Cheikh Al Hadj, jotaay bi ñu ngi ko tuddee waajal gàmm. Loolu moo tax li as na dafa bëgg ñu mawlutal ko, tënkuma ko, cofuma ko, ndax ci gàmmu lañ ne. Du noonu nga ko bëggee woon. Ñi may xool war leen a nuyu bari nañ, waaye ngeen nuyul ma ñëpp. Danaay wax ci jotaay yii ne damaa xam ne su ma toogee kiñ may xaaree pour ma tudd ko, ku ko xam rek tudd ko moo lay gënal tudd la. Muy sama waa ji Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Kon suñu waay nga xam ne bu guddi yii jotaan ni mu daan mel mag ñëpp nettali nañ ci mbégte ba tax mu ne hani an li Ibrahima laaqa hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله.
Ndeysaan.
هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
Jëmmi mbégte jaa ngi noonu, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne wax dëgg Yàlla booy ut jëmmi mbégte rek boo yemee ci moom li nga doon ut yëpp gis nga ko. Ndax waa ji ko doon laajte ki ko tontu muy Seyd Mouhamad Abdullah ibnu Faba daf ne ko maa huwa illa huwa saaxibu waqtihi. Ngay laajte mooy borom jamono, ki ngay wër di ko laajte noonu jëmmi mbégte jooju ma ne mooy borom jamono ji. Wa ala yadayhi faydatu tijaani, te ci loxoom la fayda bi wàcci. Mu ne ko wa ida aradta ala alqaraini xaaluhu fiha ilayhi yushiru kulla banaani. Dégg nga, mu ne mbooleem xarnu yi, mbooleem xarnu yi li bàyyi lamboo yëpp boo doon laajte ku mel noonu baaraam yëpp joxoñ bàyyi. Xarnu yëpp boo fa doon laajte ku gën a mën a jàngale njàngale mu leer, bàyyi lañ lay joxoñ. Ku gën a bëgg yonent bi ñu joxoñ la bàyyi. Ku gën a mën a waajal gàmmu ñu joxoñ la bàyyi radiyallahu anhu. Ku gën a laa biir ñu joxoñ la bàyyi radiyallahu anhu. Mboolem jikko yi mbaax Mawlana Cheikh Ibrahima lañ lay joxoñ radiyallahu taala anhu. Kooku nag gàmmu gii ñu jub si bu jotaan mag ñi nee nañ buntam daawu tëj bal mës tëj sax bàyyi du tëj, waaye lu bunt yi ubbi ubbi bu gàmmu jege see dana gën a ubbee. Fan yii maa ngi am ay téere yu may teg leen di liir ñaata leetar la bind pour sawarloo nit ñi ci gàmmu ak def ci. Amagum naa 20 leetar ak lu teg te pareeguma ci téere yi may xool. Nga gis ne kon ni muy xiiree nit ñi ci gàmmu, am na fi leetar boo xam ne wax na ba ne maa ngi jéggalu Yàlla gàttañ lu gi ma gàttañ lu ci li ma fere ci gàmmu ma. Kon Cheikh Ibrahim bu fekkee moo gàttañ lu ci gàmmu nga xam ne jaral na ko, dégg naa ko ci làmmañu Mawlaay Cheikh Mouhamadou Lamine Baba, mu ne bàyyi dagg na paas dem ba Hijaaz, dem fekk buuru Makka ne ko lenn rek ma yëkkati, mooy nga jël sa xalimba, yow yaay buuru jullit ñi tey, nga jël sa xalimba bind ne gàmmu feet la bu ko kenn liggéey ci. Loolu rek moo tax a jóg, gàmmu feet la bu ko kenn liggéey ci. Yaa ngi dégg, xam naa ne buñ toppoon mawlid jéeg yu ni mel tem ñu dugg sax bàyyi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagam googu nga xam ne taggal nañu yonentu zahir, tagg yonentu baatin, waaye mu tagg yonentu baatinu baatin, yonentu baatin ak baatin. Soo ko bëggee waxtaanee da nga seeti waa jooju ne Walaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bii na sama tax waaye gàmmu dañuy waajal gàmmu. Dégg nga, ma ne Cheikh Ibrahim moom radiyallahu anhu, loolu la ko yonent bi jaraloon. Nit mësta joxoñ wala nga xam ku jaralee baay ni ko yonent bi jarale sallallahu alayhi wa sallam. Période bii ñu nekk, xam nga tukki ñun tukki woon Guinée ak Sierra Leone, du ma ci mën a ñàkk a jaar. Xam nga lu ko waral? Bàyyi du dem fu leer ba pare muy jël lampe torche di nit, dafay dem fu lëndëm fu kenn ñemewut a jaar. Radiyallahu anhu, bay ko ba mu leer nañ ba ëllëg ku fi aw bu la mosalee ci barkeem bi da ngay foog ne yow yaa xàll foofu, fekk defoo fa dara, fekk defoo fa dara. Moom moo fa jaar, ànd naag nit di tukki, tukki ma métti lool. Buñ sonnee rek ma okk ko ne ko luñ daj bàyyi daj na lu ko raw ci àll bi pour defal ko. Nga xam ne kon moo Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu fu waay aw mu nooy moo ko yéeg ba mu nooy. Moo tax ma daan wax ma ne, te dama ko daan tëjee waxtaan, waaye tey ci biir waxtaan wi lay bokk, ne bàyyi bi muy bay tool yi dugub bi kenn fekk ko fa di ko dimbale, mu sax mu xolli ko kenn fekk ko fa, mu dem ba ñor mu góob ko kenn dimbalewu ko, mu soq ko kenn dimbalewu ko, bojj na soq kenn dimbalewu ko, mu wal kenn dimbalewu ko, mu def ay cereem kenn dimbalewu ko, mu togg taalaaleem kenn dimbalewu ko, mu siim cere sef kenn fekk ko fa di ko dimbale. Kenn ku nekk ci ñun sa néeg la la fekk nga toog taal sa clim. Cheikh Ibrahima indi kuddu gi nga xam ne cere taalaale la def jox ak yàpp ne la ŋaal nga ŋaal mu sotti ko ci sa gémmiñ gi. Lu ci des ñëpp ci sàqar mi lañ ne, ñëpp laa wax sàqar mi ci lañ ne. Te sàqar mi ji li mu war a doon mooy jërëjëfee Baay, te jërëjëfee Baay warut a aju ci ay wax, waaye dafa war a aju wax ak jëf. Sant Yàlla, dégg nga, wa man balagal matluba aw maqsuuda fal yasaa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahju lirrada. Kuy ut dara ba jot ko, sa jëf moo war a nekk sant Yàlla. Boo ko defut sa ruuxu gi dafa ngaan. Yàlla na Yàlla musal ci ruuxu gu ngaan. Ma ne kon Cheikh Ibrahima moomu guddi yi mu fekk ko Sierra Leone, Sierra Leone lëndëm naqadi doy waar. Bàyyi dem na fa dem ci benn school boo xam ne bu dee Sénégal ñu ne kët sóor yi, kët sóor yi, sóor yi xaw ma nag fii nu ñu koy waxee, dégg nga, ah déedéet, fii school la boo xam ne xale yi dañ fay jàngee, dégg nga, yenn poste yi di fa ne ak yu ni mel. Ah ala kulli xaal, benn doomu maam Cheikh Omar Faye dafa nekkoon di fa jàngee. Bàyyi dégg ne mu ngi fa. Man ki ma nettali wax ji doomu maam Cheikh Omar Faye la wala njabootam sëtam. Mu ne bi bàyyi demee ci school boobu di laajte kooku, te kooku Cheikh Omar la tuddoon moom tam. Bi mu jubee buntu school bi, tubaab yeeg Sierra Leone yeeg ñëpp dañoo ñëw sukk ci ronam di ko xool mel ni ku mës a gis nit ku mel nii. Wallahi musuñ ko gis. Wal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyuud wala wal absarat aynaaka ahla maishatan min al abdi wa alhamdulillahi kulluhu. Baay Sierra Leone googu ak lu muy doy doy waar, amma Sierra Leone fa ardu fisqin wa ardu Jahlin maa daraw bil xaqi. Lum lëndëm lëndëm bàyyi xuus na jàll. Xam nga num la xuusee? Daf ne laakinani wa astuhum wa quttu baadan ila tariqi xiina jitu. Bi ma dikkee waar naa leen, emuma ci, am na ñoo xam ne omat naa leen dugal leen ci tariqa bi ma ñëwee. Dégg nga, bàyyi ne laaj, dégg nga, asalu rabbi kulla waqtin yuxriju hada alxaqira fa huwa almuxriju. Sierra Leone doy na waar, doy waar boo xam ne bët bu set maa ngi ñaan Yàlla pour mu génne ma fii, waaye wa hum bi aksi yatlubuuna lubsi fihim zamanan yaxbisuuna muksi. Mu ne ñoom ñoo ngi suma safaan, bu ma ñaanee dem ñu ñaan ma toog. Bàyyi su bëggee dem dafay dem de, Cheikh Ibrahima bëggee dem dafay dem. Xam nga xewoon na ko ca Nigeria, mu ne gars yi ne naa toog, dëkk bi dafa tàng, mënuma fanaan ci biir. Dégg nga, bàyyi la neex, waaye fu tàng ba gën a tàng Kaolack, dégg nga, te Kaolack lu mu tàng tàng day tegle. Radiyallahu anhu, li kilim tàkk-tàkk, ventilo tàkk, gars yi di upp du ko teree ñàkk.
Moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima mu ne gars yi dafa tàng, mënuma fanaan ci biir, ci biti laay fanaan. Te yéen da ngeen a bëgg Yàlla ji taw, te bu tawee du ma mën a fanaan ci biti. Su ngeen bëggee mu taw, da ngeen may eewi ma ñibbi. Su ma ñibbee mu taw, bàyyi ñibbi, Yàlla ji taw. Waaye Sierra Leone, bàyyi ne damaa bëgg a dem, ñoom ñu bugg ma toog. Waaye qaddamtu minhum adadan, am na ñu bëri ci ñoom, lim bu bëri boo xam ne def naa leen muqaddam, lim bu bëri boo xam ne maa leen def ay muqaddam, nasiha ngir laahee leen biir, wa niyati wa xaaliqi saxiiha. Bokkut ak man mi nga xam ne su ma fa duggee tey, li may bëgg kut ko kut mooy bala ma faa def woon wii, ñaata nit laa fa tubale, ñaata nit laa jox tariqa. Information bi dama njëkk Gambia, njëkk ma Sénégal, pour gars yi naan ah ma ngay toj àll ba. Itteelul Cheikh l'Islam Alaaji Ibrahim waxoon na ko gaañee ca gaane. Déedéet, ñaataa dugg itteeluñ ma, nañ dugg rek. Dégg nga, bàyyi ne gëñ naa ne maa ngi gën ci ku ma bind ne su ma éene lu sell. Yaa ngi dégg, mu teg ci ne wa kulla li may wax yëpp li tax koo jóg, ndax ci waajaayu gàmmu la bokk, parce que bii waajaayu gàmmu la woon bi ko bàyyi di wax. Bàyyi ne wa kullama azamtu bir raxiili yaatu bi qaalin min huna wa qiil. Saa yu ma dogaa ay de pour dem rek, ñu indil ma ay wax ak ay wax, waaye mënumaa ñàkk a dem. Xam ngeen lu tax mënta ñàkk a dem? Mu ne qalbi dawaaman bi madina arqubu shahra alhabibi is araahu yaqrub. Sama xol baa ngi Medina, ñun sax suñ xol yaa ngi Medina. Ku fi xolam bi nekkul Medina? Ñun sax ma ne suñ xol yi ñu ngi nekk Medina pour dem fekkee léegi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
قلبي دواما بمدينة أرقب شهر الحبيب إذ أراه يرقب.
Dégg nga, ndeysaan ndeysaan, mu ne sama xol baa ngi Medina, mënumaa ñàkkaa dem, parce que jamono ji xam nga ne 1947 la. Booba Cheikh Ibrahim tukki mi sax bareegul, ndax moom tukki yi bi mu ubbee mu dem Makka ñëw rek dafa commencé di dem, waaye booba tukki yi bareegul. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daal dugg foofu, dégg nga ne wala abdu la hawla wala quwwata lahu fawwadtu amri lil wali ma aada. Jàmbi nag amut pexe, waaye amut kàttan, mënuma disaatal suma bopp. Ki nga xam ne mooy sama kilifa te moo may disaatal, moom laay ñaan, dégg nga, pour mu yóbbu ma ñibbi Medina, ma ñibbi, te dana ko def. Dégg nga, bàyyi ne asaluhu bi zaatihi wal ismi wa bi sifaati zaatihi wal ilmi. Maa ngi koy ñaan ci barkeb jëmmam ji ak turwa, dégg nga, ak ci barke melaw jëmmu ja ak xam ga. Lan laa koy ñaan? Turjiuni ila madina xaaniman wa saliman ulfil ayala saliman. Mu delloo ma Medina, ma ñibbi, ma mucc, fekk njaboot ga mucc. Loolu am na, ndax Baay radiyallahu anhu génn na fa te moo ko xarajtu minha wa hiya muddula himma nafsi li rafi diini zaatu himma. Génn naa Sierra Leone ak lëndëm, Sierra Leone lëndëm, dégg nga. Waaye man daal ku yëkkati diine moo ma tax du jóg. Moo tax mu ne wa biya yurfau aljawru alazimu wa innahu bi faydi yunaalu diinu rafu liwaai. Yaa ngi dégg? Kon nag benn risaala rek la ñuy indi ci waajal gàmmu ni ko Cheikh Ibrahima daan waajale. Après ñu waaw, dégg nga, Baye defe naa risaala bi li ma koy faral di jàng sax bari na, daaw sax defe naa laal naa ko. Mooy risaala bi nga xam ne gannaaw bu nuyoo ba pare dafa ne fa inni udakkirukum allaha fi habibihi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di fàttali Yàlla ci soppeem bi sangu mbindeef yi. Maa ngi leen di fàttali Yàlla, gis nga fii wax ji, maa ngi leen di fàttali Yàlla ci soppeem bi. Wax ji bu ma neexee sax ne xuloo la. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Mooy Cheikh Ibrahim lépp lu muy wax mi ngi sóoraale ne tey jamono bii la sóoraale, ndax jamono bii jamonoy bàyyi. Conférence moom mujj a def Kër Madiabel ci buntu kër xalifa bi, fekk ñu waxtaan la woon ma ci waxtaan woo xam ne topic bu jafe la tey, mooy diggante xilaafa ak xutbaaniya. Bi ma waxtaanee la ma tëjee waxtaanam mooy ku jàpp ne bàyyi nekkatu fi, dafa am ku fi nekkal tey.
Kooku mooy xeesalaate, ndax 100 at yu nekk am na ko war a xeesal. Soo màggatlee demal ñu xeesalal la, ñun màggatle wu. Loolu laa tëjee woon waxtaan. Léegi nag Cheikh Ibrahima ma ne jamono ji bi jamonoom la, xamoon na ne jamono bii yii nii dana am. Gaa ñi dana ñëw na Ibrahima Niass lii mu wax fii nangam ak nangam, bàyyi suuraale leen. Au lieu mu ne maa ngi leen di fàttali yonentu Yàlla Muhammad, déedéet, maa ngi leen di fàttali Yàlla ci soppeem bi. Da nga wax ci Cheikh Ibrahim moo am jawaamiul kalim, benn wax lay wax. Dégg nga Cheikh Mouhamadul Busayri bi muy taalif burdu, bi mu ñëwee ba ci fa mablaghul ilmi fii annahu basharu, dafa gàtt noppi, xamut lu si topp. Mu ne yonentu ne ko waxal, kon yonentoo ko doon topp. Yonentu ne ko waxal, mu ne ko siraaw bayti bi li ci topp xaw ma ko. Yonentu ne ko waxal ne wa annahu xayru xalqillaahi kullihi. Wax ji yonentoo ko wax, moo ko wax Cheikh Mouhamadul Busayri, pour nga xam ne gaa ñi bu ñuy wax ci waa ji, waajaa leen di wax li ñuy wax, waajaa leen di wax li ñuy wax. Moo tax wóor na lool kuy wax ci Baay em ci Baay. Dégg nga, ñu ñaan Yàlla Baay gërëm, ndax bu bëri bu gërëmee mooy wax li ñuy wax ci moom, radiyallahu anhu. Dégg nga, ma ne kon li mu wax ne maa ngi leen di fàttali Yàlla ci soppeem bi, mi ngi doon suuraale ñii taxaw tey di ñu wax ne gàmmu daganut. Maa ngi lancé waat appel ne suñ ma ooyee man ne ma dañ bëgg ñu dalal la pour àdduna bi yëpp seetaan la, te xaw ma nan laay layalee gàmmu. Dégg nga, naa jël Oustaz Cheikh Ousmane Touré ne ko yow ñëwal lii ñu ma oo, yow laa ci gënoon, wala ma oo Cheikh Baye Thiam. Xam nga lu tax ma wax lii? Man damay topp information, damay topp réseau bi. Dafa bëri ma gis koo xam ne dañ laa teg ngay taalibe Cheikh Ibrahim, ñu dékk la micro ne waaye ngi nii dafa weddi gàmm ne du sunna. Yow looy dajjee weddim gi? Ngay hokku ndong wala ngay xaal wala nga indi ay maratib ak ay maqaama ak ay xadaraat ak ay mashahid, waxuñ la loolu. Loo koy dajjee ci aaya ak hadis lañ la wax, loo koy dajjee. Et pourtant sëriñ bi jàngale na ko. Man maa daan wax ma ne taalibe Baay lépp luñ ko laaj Baay tontu na ko, moo xam information bi egsi na ci moom wala egsiwul ci moom. Waaye Baay amut lu ñu war a wax luy jëriñ te waxu ci wala mu des. Xanaa yeggagut ci yow rek la. Exemple bi ma ciy joxe mooy laajte nañ fii benn bés, maa nga fa fañ ko doon laajtee, dégg nga, lañ laajte ma tontu ci ne Baay lii la ci wax. Waa ji ko doon laajte ne déedéet, tontu loo xam ne ñëpp mën nañ koo bokk, ndax Baay am na ñu ko gëm, am ñu ko gëmul. Ma ne ko Baay koo gëmul sa xol bi dafa feebar, ku xolam bi feebar man lu sama yoon, te dem faju ji. Cheikh Ibrahim du jullit ñi kese sax ñoo ko moom, am na ñu daan jëriñu ci moom te duñu ay jullit. Radiyallahu anhu. Ana Kwame Nkrumah, ana ñoom Marshal Tito, dégg nga, ana dégg nga demee ponkal yooyu noonu daan jokkoo Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim, mu di leen di jëriñ ci zahir waaye di leen di jëriñ ci baatin. Kon su fekkee ne yow da ngaa jàpp ne Cheikh Ibrahima Niass pour taalibe yi, taalibe mi rek la waxam, taalibe mi rek la mën a jëriñ, yow sax yaa ngi feebar yow. Yaa ngi dégg? Bàyyi ne kon maa ngi leen di fàttali Yàlla ci soppeem bi, sangu mbindeef yi, sallallahu alayhi wa sallam. Baye Niass mu ne faqad dana iidu mawlidihi, gàmmu jege na de mbokk yi. Bàyyi mu ne gàmmu jege na. Baye Niass mooy wax mu ne gàmmu jege na. Daayira bi nu mu tuddati sax, sëriñ bi, Shabibatu Cheikh Ibrahim. Ma ne Baye Niass mu ne gàmmu jege na. Léeg-léeg moo ko suma waxtaan da nga dégg koo xam ne daf ne man de damaa amut ku ma ba ci kër gi moo tax dem ma kër gi. Yow yàggu moom kër gi, da nga koo moom yow ba ne da ngay toog pour garder ko. Xanaa xamoo ne bu fi dara di xew ni muy gën a mën a xewee mooy yow nga nekk fa ak gars yi yëpp tax ngeen gàmmu ji, waa ji garder leen ko. Cheikh Ibrahima ne radiyallahu anhu gàmmu jege na.
Mu ne wa inni shahidtu adama qiyaamina bi waajibi xaqihi. Man damaa gis ne li war ci xaqi taxawee ko defuñ ko, li war ci xaqi taxawee gàmmu defuñ ko. Fi ne celeñ yëpp, celeñ yëpp mbiri gàmmu la war a doon. Wax ji yëpp, débat bi yëpp ci gàmmu la war a doon. Débat bi yëpp ma ne ci gàmmu la war a doon. Parce que Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxtu wii bu jotaan, kanaa xamoo ne wax jooj nga dégg oustaz di nettali période gàmmu la woon radiyallahu anhu. Mu ne xaritam boobu nga xam ne tubaab la, dafa ñëw période gàmmu ci Baay ne ko dafa am lu ma la doon toppatool, dama la ko doon bañ a wax te sotteegul, ma ne naa xaar ba mu sotti, léegi nag sotti na, ma ne naa ñëw wax la ko, xam naa dana la kontaan lool lool. Mu ne bàyyi ne ko loolu lan la? Mu ne ko dama doon waxtaan ak tubaab yi France pour ñu fal la qaadi yu Sénégal, ngay qaadi bi nga xam ne yow yaay qaadi bi koofa qaadi yi fi nekk yëpp. Xam nga bëri na tey borom xam-xam yi nekk fii ñoo xam ne buñ leen ko faloon dañ naan sama kurus gi nangu na, dog bi ma xamee nangu na, man kay cangat gi may sangoo temps yi baax na, bi ma koy sangoo laa gis ne ci lañ ma fal nangam ak nangam. Jamono boobu tubaab yi ñoo ilif Afrique. Bi mu ko waxee Baye radiyallahu anhu, Baye ne tekk ba yàgg, mu ne ko yow sama xarit nga, nangul naa la xarit gi ma dool, sama xarit nga, nangul naa la, waaye nag palto googu nga ma jox du ma ko nangu, du ma ko jël. Oustaz mu ne bi Baye waxee loolu tubaab bi daf ne Baye ne ko mais yow est-ce que ça va? Baye ne ko mais ça va kay, mais est-ce que ça va mooy ñoom bu ñu la ko waxee rek mooy yow, mais est-ce que yaa ngi wér, est-ce que yow yaa ngi ànd ak sa bopp? Baye ne ko ah ça va kay. Mu ne ko ah lii, mu ne ko man Baye ne ko palto gi ma bëgg mooy goo xam ne yow doo ma mën a folli, sa kilifa yi duñ ma mën a folli. Mu ne ko mooy gan? Mu ne ko mooy nekk borom xam-xam, nekk sëriñ. Mu ne ko dem leen ngeen def seeni décret, ngeen bind wax ne Ibrahima Niass nekkatul borom xam-xam, nekkatul sëriñ. Mu ne tubaab bi ne ko déet, loolu mënuñ ko parce que defuñu la ko. Mu ne ko ok, man boobu laa bëgg. Lii période gàmmu la woon, gis na ne Baye période gàmmu dafay bëgg mu ñëw pour yokkal Baye mbégteem radiyallahu anhu, te xamul ne Cheikh Ibrahima li koy bégal ci jamono jooju mooy nga ñëw waxe ko ci gàmmu, ci gàmmu nga koy waxee. Fi mu ne taalibe Baye ku koy waxtaanal ci lu dul gàmmu daf la faa war a ba jóg dem ñibbi. Ku koy waxtaanal ci lu dul gàmmu, waaw kay loolu lay def, wala mu di la jox xoola te joxut la paasi gàmmu, wala yóbbali gàmmu, wala waxtaanal la ci maanaam Cheikh Ibrahima, jugal nga ba ko fa amal sa fayda nga dem lijjanti ji loo dem gàmmoo ji. Loolu mooy fayda. Bàyyi ne gis naa ne niñ ci war a taxawee dafa des fi kulli shay'in hatta fi ta'zimi mawlidihi. Bàyyi ne ci lépp, ci lépp, ba ci guddi gi ci boppam niñ koy màggalee, bàyyi na dafa des. Xam nga loolu mooy lan? Mooy lam doon wax ne yaa naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa tarawni dahra jadda baraa'i.
يا الناس خلوا الهاد وقفوا محمدا وإلا تروا جد برائي. أيا الناس خلوا الهاد وقفوا محمدا وإلا تروني دار جد برائي. محمد خير العالمين، محمد رسول أمين ذو سنن وثناء، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى بل الوحي وتنزيل الله وحي السماء. وإن قلت هل الورد نهج محمد أقول نعم من السماء. قضى لي قاضي الهود بقمة متى قضى محبة طه واسمي وقد مضى.
Cheikh Baye ma ne ñuy waxtaan ci Baye buñ bëggee jëriñu nañ noppi. Fu ñuy waxtaanee ci Mawlana Cheikh Ibrahim kenn warut a def waxtaanee boppam. Ñuy waxtaan ci Baye ma ne nañ noppi. Fu ñu waxee ci Baye Ku bëgg beneen waxtaan ngay dugg ci biir wala nga génn ci biti. Man loolu laa gëm te lu ma gëm nag dama koy wax. Cheikh Ibrahima dégg ngeen ko muy gàmm mu ne waxal ñooñu ñu nopp wala déggu leen ko yéen ñëpp. Waaw kay radiyallahu anhu. Man li ma gëm mooy fi ñu waxee ci Baay, ku bëgg beneen waxtaan rek demal nga concentré feneen, dégg nga. Papa Aji sax def na, yaa ngi dégg. Ma ne kon Cheikh Ibrahim, xam nga lu tax mu wax gaañu loolu? Dégg ngeen ko ci langue olof muy wax mu ne Sénégal ak Gambie borom xam-xam newu fi. Xanaa Alaaji Babacar Bey sa Sukuta, parce que booba Kashful Baas la taalif mbokkam maam Haadi doomi Alaaji Abdullahi ne ko lii nañ ko tasaare Sénégal ak Gambie ñu jot ci ndax dafa bëri njëriñ. Mu ne ko Aadi, Sénégal ak Gambie borom xam-xam newu fi. Léegi nag ñi may gis ñuy gàmmu te mënuñoo wax nit ñi dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne ba ci màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko war a joxee xaqam joxuñ ko xaqam.
نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال. صلى الله عليه وسلم.
Jërëjëf. Ma ne Cheikh Baye bu ñu gàmmoo bëggu ñoo dugg ci gàmmu fi ne jotaay bi dafa jeex ba pare te bëggu ñoo dugg ci gàmmu. Baye ne wal aana al waqtu kama raaytum min shiddati al usri. Léegi nag comme ni ngeen ko gisee jamono jafe na lool. Baye mu ne jamono jafe na lool. Wa tataayuri niiraani shuruuri, safaraaw xay takk na fu ne. Xam nga bi Baye di waxee xam nga lu mu ci jublu ci zahir mooy àddina bi xeex yi fi ne, waaye baatini mbir yi mooy li ngeen gis tey koo xam ne nee na man taalibe Baay laa, kii taalibe Baay la, xajut ci sama xol bi mënuma koo xool sax, moo nekk ci faydu bi tey bi. Léegi rek boo demee boo ñibbee taalal sa TikTok bi nga topp live yi da nga gis muqaddam bi xas mbokki muqaddamam léegi-léegi. Niiraani shuruur yi Baay doon wax radiyallahu anhu, maanaam safaraaw xëy yi nga xam ne mu ngi tàkk lii ci la bokk. Dégg nga, te man wax naa ma ne lenn moo nekk nii da nga koo bëgg ma bëgg ko, te ñun ñi ko bokk bëgg mënuñoo bëggante, am na ku ciy fen. Rawatina ku mel ni Cheikh Ibrahim nga xam ne ñun ñëpp dégg nga mën nañ koo bokk bëgg, ku ne am ci looy am te bàyyi du jeex. Ndax xaña maam Astu Jànq booba ba mu koy séddale ca tàkkusaan soosa ba léegi maam Astu Jànq mi ngi joxe temps bi jeex. Waaw, maam Astu Jànq la.
Mam Asta Jànqa yaa fi xam doom joo xam ne xam ko doy na ndam, sa ndam araaba kii ajam, yaa sori sànni yaa mën a jam.
Ah kay baay.
Mam Asta Jànqa yaa fi xam doom joo xam ne am ko doy na ndam, sa ndam araaba kii ajam, yaa sori sànni yaa mën a jam.
Wallaay ndeysaan.
Mam Asta Jànqa yaay baay, kii yaayi doom yaa seeni baay, moo foor garaat te médaille ngir mos sa daf mbaa wax baay.
Jërëjëf.
Maam Asta may nawet bu bees, loolu mboxoon na sàkk fees, nooraan ba xiif lekkal mu rees, jëmbuloo noon mu wees.
Ah ndeysaan, ko mooy maam Aysatu Jànqa. Jànqa ma raw na xëy ma jël na ndam la. Bu ñëpp di nelaw moom rekk moo nekkoon ci tool bi di liggéey. Moo tax mu indi Barahama Ñas ku mel ni min ko fu mu war a ne foog mu dof fu mu mën a.
Xam ngeen ne baay fu mën a jaar, sa yaay di jub fa lay ñëwee, looloo waral mu jaar si moom. Maam Asta Jànqa bett ñu.
Dëgg la waaye.
Xam ngeen ne baay fu mën a jaar, sa yaay di jub fa lay ñëwee, looloo waral mu jaar si moom. Maam Asta Jànqa bett ñu.
Macha allah.
Sutura bi mënaat si ñun, sangoo na ko si moom la xem. Maam Asta Jànqa yaayi baay mooy jigéen bi raw si àddina. Maam Asta Jànqa yaayi baay mooy jigéen bi raw si àddina.
Est-ce que
Yaa ñu indil ci àddina, xam ngeen ne Baay Ñas mooy àddina.
Jërëjëf.
Baay jëmmam ja moo de àddina. Boppam ba moo de Afrika. Gémmiñ ga moo de Sénégal. Làmmiñ wa moo de Gambia.
Moo de Gambia kay. Dégg nga, moo de Gambia kay. Làmmiñ wa moo de Gambia. Waaw, moo tax mu ne woon: wajadtu qawmi yatarannamuuna bi zikri rabbihim yatawaajaduuna kama taraktuhum kada bi kawlaxin qad sakiru bi zikri rabbihim baxin baxin. Bàyyi mu ne comme nag problème dafa am wesaaroo ci àddina bi, wala baaba illa ila Allahi, buntu muccukaay amut lu dul fa Yàlla, lu dul fa Yàlla. Nga ne ko waaw, fu ñu fekkee Yàlla moom? Mu ne ala huwa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moom fu ñu ko mën a fekk mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wala malja'a min Allahi illa ilayhi subhanahu wa taala. Dugguwaay amut ci Yàlla lu dul ci moom, ndax fa huwa baabullahi ayyu mri'in wafaahu min gayri ilahi. Bàyyi mu ne fa lihada ad'ukum ma'shara ahbaabi, moo tax ma leen di oo yéen sama soppe yi. Ana ñi bëgg Baay? Ma ne ana ñi bëgg Baay? Baay mu ne
Islam si der bu ñuul, Seexul Islam si der bu ñuul, waaye jaas yi mu nen si bàyyi mondo ance bi ñépp naan yaa abal basar moo ne baa. Seexul Islam si der bu ñuul, Seexul Islam si der bu ñuul, Seexul Islam si der bu ñuul, waaye jaas yi mu nen ci bàyyi mondo ance bi ñépp naan yaa abal basar moo ne baa. Waa ji suul kër du tee mu feeñ, waa ji suul kër du tee mu feeñ. Réewam Sénégal ba leen añaan, ku jàmm jëkk yaa da topp bàyyi, nit ña weex tel la ñan sa baay. Dem sirif yaa daran fa bàyyi, dem sirif yaa daran fa bàyyi. Yow mi ñuul soo bañee du saf, yokku ñuul ay la lay andil, jokku dul leer ga moom si baay.
Waaw, leer ga am ca baay. Kon nag comme muccukaay amut, bàyyi ne ee yéen samay soppe, yéen ñi nga xam ne su ma leen waxee da ngeen dégg. Wa man alayhi sam'u wa taatu, yéen ñi nga xam ne su ma leen waxee da ngeen dégg, maa ngi leen di oo an yaxtafila lil mawlidi fawqa ma kunna nafaal. Nañ dem féetee ji gàmmu, nañ gàmmu ji nu kawe nañ ko daan defee. Bàyyi mu ne nañ gàmmu ji nu kawe nañ ko daan defee. Kon nag ñun ñëpp ñu waajal bis bu foor boobu di gàmmu madinatu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim, ndax foo mën a déggee yonentu zahir, yonentu baatin ak yonentu baatini baatin, man Madina rek laa fa xam. Dégg nga? Te in xaaifan tanal biha mamanan, mu ne aji ragal sax bu duggee Madina léegi am na garantie, jërut muy ragal dara. Comme nag Cheikh al Islam moom radiyallahu anhu moo ñu oo pour ñu dem gàmmu ji, ñun ñëpp ñu jóg pour gàmmu ji. Fi ma koy tëjee, as ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, macha Allah. Al Ustaaz Cheikh Alhaaji Thiam, yow itam ñu lay ñaanal Yàlla bu baax, ndax lii amal xaalis la, jëf ju sell la joo xam ne niya xaalis la moo ko sos. Te man dafa am benn jikko bu ma amee. Wax naa ne su ma toogee, xam nga maa ngi wax sax di émele sama bopp te du may bëgg loolu. Su ma toogee di waxtaane Cheikh Ibrahim, da man wóor na ma ne ma billaahi, barke Baye Niass, barke Mama Abdou Niang, wóor na ma ne waaye dina wat. Aw ma ci benn sikk, aw ma xam-xam, aw ma lenn, lenn rek laa xam mooy am naa ndigal ci tariqa bi. Suñu waxtaan ci Baye, waarit dina am. Bu ma sañoon ñëpp am ci waarit boobu, bu ma sañoon ñëpp dañ ciy jëriñ. Te jotaay bii yéene bu sell, wallahi Yàlla xam na ne xat niñ ko njëkk a sos, jotaay booba defe naa yiñ defagum yëpp moo ci ëpp mbooloo. Waaw,
boobu neexoon na sëriñ bi.
Yiñ defagum yëpp moo ci ëpp mbooloo. Te diir bañ ko jàpp moo gënoon a.
Te courant bu coupé woon di.
Courant ba coupé, si kër sa neex Yàlla di taw, dégg nga, te terewut diir booba moom moo gënoon a jege lool. Loolu lu muy wane mooy ne yëf yi Yàlla rek la. Su ko defee kon nañ jublu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu te fexe koo liggéeyal. Damaa gis mu boole maam Serigne Mbaye ak Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu leetar boo xam ne leetar bi def na leen: maa ngi leen di digal képp koo xam ne dafa nekk di wax xiila ak xaala, bu leen ko geesu, bu leen ko geesu, bu leen yëg ne sax waajooju muy wax. Ba pare bu leen askanale wax ku ko waxut, bu leen askanale wax koo xam ne waxut ko. Léegi nag leetar boobu ni mu ko bindee lay jaar te joxe micro bi. As Baye dafa bind maam Serigne Mbaye ak maam Ousmane Ndiaye ak Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Li ma itteel ci leetar bi def na leen: usikum wa usi nafsi bi taalluqi bi misli hada. Maa ngi leen di dénk di dénk soo bopp ngeen aju ci lu mel ni lii ma leen di wax. Watruku ankumul qiila wal qaala, werante yu baleen ko, werante bi bàyyi su mu ne ngeen ba ko. Coow la ca pindab teen ba ñu amut baat ñoo ko fa def. Jamono jii ñu ne léegi tey gaañu commencé sar xolle ci xutba yeeg waxtaan yi di wane ne gàmmu daganut, gàmmu dafa haram, gàmmu nii wala naa. Waaye maa ngi wax li maam Alaaji Mouhamad Zeynab waxoon bañ waxee ci Baay. Maam Alaaji Mouhamad Zeynab daf ne ku tontu na jaar ci man balañ ko yóbbu, ndax ki ñuy tontu borom xam-xam la, damay bañ mu reeñ. Yaa ngi dégg, te la ma waxoon loolu moo am. Ah, Baay ne radiyallahu anhu mu teg ci ne laa taltafitu ila ma qiila fiya wala fiikum, bu leen geesu ci li nga xam ne dañ koy wax ci man wala ci yéen. Loolu nag su ma ko waxaan dana am lu ma ci daan teg. Waaw, ñun kuy wax ci Baay mënuñ laa baal dara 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 dara. Kuy wax ci Baay lu duut noonu, loolu moom dégluñ ci ndigalal kenn kenn, du maam Alaaji Abdoulaye, du Cheikhu Tidiane, du yonent. Kuy wax ci Baay lu duut noonu dégluwuñ ci kenn, ma ne kenn kenn. Ndax lu tax ñun buñ xamee yonentu bi ak Cheikh Tidiane ak Yàlla, Baay Ñas la. Ki tax ñu xam loolu nag fooyewuñ ko, caaxaanewuñ ko. Yaa ngi dégg, mu ne leen wala taqulu antum fi shaxsin abadan, bu leen wax ci nit dara. Maa ngi leen di digal bu leen wax ci nit dara. Dégg nga, mu ne leen fatwil kalaama ka tayyi sijilli lil kitaab, li ngeen war a wax lem leen ko comme basang boobu Yàlla di wax ci suuratul anbiyaa. Dégg nga, nañ koy lemee keroog àllaaxira, nañuy lemee suuf si. Mu ne lemee leen ko seen wax ja. Loolu mooy lan? Wa yujibuni samtu tawilu li annahu dalilun ala al irfani wal haalu muxbir. Noppi gu yàgg gi moo may tegtal ne waa ji dafa xam ndax xaal bee ma koy wax. Ndax waaye ñëw na ci Mawlana Cheikh Omar Touré fii ne ko maa doon bàyyi. Maam Cheikh Omar Touré ne ko mokkal nga alquran? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man de mokkal naa ko. Jàng la wala saani? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man de jàng naa ko. Lu mu ko laaj waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko man de jàng naa ko. Mu ne ko tam man mii di wax ak yow tollu ma sëriñ bi fii, tollu ma sëriñ bi fii. Xam nga kooku xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim, te bul fàtte ne kooku la Baye waxoon ne ko Cheikh Omar li ma xam ndax su ma la ko xamalee yëpp dana la doy. Mu ne tekk ba yàgg mu ne ko ah tabarkàlla sëriñ bi, ah waaw de, waaye faa ko seenu wut de, waaw de, waaye faa ko seenu wut de, li nga xam yëpp ma xam ko. Xam na Baye moom xam na sëriñ bi radiyallahu anhu. Man nag damaa defe ne wax jubari jeeg yenn yëpp ñemee sëriñ bi la rek, ñàkk jàng ay kii na mag yu mel noonu. Dégg nga, mu ne leen wala tansibu fi'lan ila gayri lfaili al Muxtaar, bu leen xaskane la jëf lu dul ki nga xam ne mooy jëf te mooy tànn te mooy yow. Dégg nga, kooku nag wa maa faala fa huwa al jamil, lu mu def loolu rafet. Lii la bàyyi dénkaane woon. Te gis nga lii buñ ci tënkoo ñun suñ gàmmoo mu neex.
Waaye buñ ci tënkuwut, nañ gàmmu ji 100 gàmmu, suñ xol yi jubóowut ci Baay, xàndut ci Baay radiyallahu anhu, dana mel ni la yonentu waxoon ne Yàlla am na ñoo xam ne rubba qaari il quran wal quranu yal'anuhu. Bëri na koo xam ne yaa ngi jàng alquran, waaye alquran mi ngi lay rëbb. Kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi nuyu ñëpp, waaye nag xam nga ne Cheikh Alaaji doo mën a waxtaan ba jeexal nag. Suma aawa beeg suma ñaareel bi ñu ngi nii toog, du ma leen ñàkk a nuyu. Seyda Khady mu ngi nii, Seyda Daado ñu ngi nii, ku leen di seet rek moo ñu gën a rafet ci jigéen ñi. Waaw, ñooñu lay nuyu, tëjee ko jotaay. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihim.
مولاي صل وسلم دائما ابدا.
من تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مزجت دمعا من مقلة من تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أماطت الريح من تلقاء كاظمة وأخذ البرق في ظلماء من أدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
الحق بالحق والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. Sëñ As, li nga waxoon.
Macha Allah, Seydi, neex na. Hayaaka Allahu wa afaaka aydan. Dëgg dëgg sëñ bi kontaan.
Bég naa, bég naa, bég naa.
Yaakaar naa lañu sàkk woon gën nañ la ko ëpp ci mboolem.